Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér. Yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee. Te ngeen mënu ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيبنا أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ الخديم قاد الله ما اختار له وما عند الله خير وأبقى. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi ñuy bàyyi xel di topp seen majlisul xasaayid bis bu ne waxtu jot ci heure bi, del si waat nañ ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala ci xasiida ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la tuddee asiiru mahal abraari hiina asiiru wasannal ada anni hunaka asiiru. Xasida goo xam ne ñépp xam nañ ko, siiw na. Ku ko xamul itam dégg nga ñi di ko jàng lu bari bari, nga xam ne dafa bokk ci xasida yi gën a siiw ci xasida yi. Xasida yépp a siiw, waaye daf ci am yoo xam ne dañ naan yii moom kenn du leen laaj. Waaw, yii moom kenn du leen laaj. Xëy Sëñ Tuubaa. Xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko bind bi may dem ci tukki ba, ci la ko bind. Su ko defee kon mën nañuy def mubaasaratan dugg ci tarjumaan ji firi ko, laata ñiy tàmbali wa yi nettali ci tuuti ay jagle xasida ki bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye nag booy xool ay bayitam ñi ngi toll ci 50 bayit ak 6, muy 56 ci ay abyaat. Loolu itam day jàpp wenn turu suñu borom bu ñuy wax almajid, te da nga dégg ci bit mu ne kitaabun, kitaabun majidun. Gis nga baatam majidun boobu moo jàpp li mu bay di. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa yéeme, dafa yéeme. Booy xool nag bokkut ak xasida yi nga xam ne almuqayada ayatul quran la, maanaam bokkut ak xasida yi nga xam ne dañ leen tënkee ay alquran, waaye dafa xool turu Yàlla wu ñuy wax almajidu rek mu indi ko ngir lan côté ko ci. Nga xam ne kon secret xasida gi mu ngi ci baatam majidun boobu, te danañ fa yegg muy ca mujjanteelu xasaayid gi. Su ko defee kon dañuy def mubaasaratan bala ñee jàll ci baxru bi ak darbu bi ak xaafiya bi ya ci aju yépp ak wàllu badia bi ci nekk, wàllu jinaas bi ci nekk. Bismillah. Amonsu danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mina saytaani ci saytaane arajim kada kuñ dàq moo li yërmande Yàlla. Mu ne bala maa tàmbali nag damay njëkk muslu ci kàttanug Yàlla, ci dooleg Yàlla, ci sañ-sañug Yàlla, mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne dañ koo dàq ci mboolem pii suñu borom bi, dañ koo dàq ci mboolem yërmandeem, Yàlla ko dàqe. Ndax minha fa innaka rajimun wa inna alayka laxnati ila yawmi diin, ila yawmi diin goog ba kerek Yàlla di fay ay jaam, sunu borom da koo dàq ci mboolem yërmandeem. Nga xam ne lu am am solo la nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Képp koo xam ne wax nga ko, moo xam ci bëccëg wala ci suba wala nga wax ko ci ngoon, bis boobee da ngay mucc ci seytaane. Kon lépp looy tàmbali rek nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Waaye sëñ bi sax baaxoo na moom saa yuy tàmbali a'uuzu billahi lay jiital, léeg-léeg mu jiital bismillahi rahmaani rahiim. Loolu lépp ngir di muslu ci Yàlla, suñu borom musal ko ci seytaane. Moo tax mu ne a'uuzu danaa muslu billahi ci kàttanu Yàlla mina seytaane ci seytaane arrajim kada kuñ dàq moo li yërmande Yàlla. Bismillahi maa ngi tàmbalee sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ko soob ci àlaxira. Ba tey tàmbalee ne bismillahi rahmaani rahim ngeen xadis yonente bi mu wax ne kullu amrin si baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahimi fa huwa abtar. Bépp mbir mu am solo mu ngeen di tàmbali te tàmbalee leen ko ci bismillahi rahmaani rahimi, mbir moom day xuuñ, maanaam daal barki du ci nekk. Am bu ne aqutuxon, am bu ne fa huwa ajsam, am bu ne fa huwa ajsam, am bu ne aqutuxon, am bu ne abutaar. Waaye lu ci mëntu ko am rek ay naaqisul baraka, mooy barke bi day manqué, te barke du ab jëm, waaye jëmm jum nekk rek dañ ko daal di xam. Kon tàmbale na bismillah ngir njëriñ yi ci nekk yépp, man ngeen ne ci jëmmi bismillah ci la nekk. Mboolem njëriñu Yàlla yi muy joxe yépp ci jëmmi bismillah ci la nekk. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ña koy weddeeg ña ko gëm ak ña nga xam ne gëm nañ ko waaye dañ koy mooy, ñëpp ci am moo leen di bokk. Kon tëgguk faxlaan la, waaye fii rek la xaj ci àdduna. Waaye saa yu Yàlla coupé jant bi rek da ngay gis na kon moom la muy liggéey jeex na. Waaye rahim na tëgg ak faxal la.
Mooy tur wa nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala bu yowmal xiyaamee fa tabaarakallahu moom lay tudd takkaayoo ko. Ngir lan? Ña nga xam ne dañ ko doon jaamu mu di leen natt, ñii muñ di jaamu seen borom sax ca dàkk, da yaakaar lu nekk fa Yàlla, dëddu mboolu nekk ci àdduna. Ñooñu si yowmal xiyaamee nekk dañu yaakaar dugg ci yërmande Yàlla ji, Yàlla dugal leen ci. Yàlla nañ ci Yàlla dugal, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñaari tur yépp, arrahmaani ak rahim. Sëriñ bi ne wa maa indallaahi, la nekk fa Yàlla nag, xayrun moo gën fuuf, wa abqaata moo gën a des. Ab laay la ci alquran, da ko indi rek ngir am la mu soxla. Comme day tuubal Yàlla, tuubal Yàlla ci la jëm, te jaam buy tuubal Yàlla soxla nga Yàlla jéggal la, waaye soxla nga Yàlla jox la ay xéwal. Léegi nag mu gestu loo nekk ci àlaxira, ne li nekk ci àdduna moom day jeex. Kon bu may ñaan man Sëñ Tuubaa, damay xam ne kon la nekk fa Yàlla rek moo am solo. Waaw, la nekk fa Yàlla rek mooy li am solo. Kon nag moom lay taataan di ko dagaan ci Yàlla ngir mu may ma ci xéwal yëpp. Wa maa indallahi xayrun wa abqa afalaa taqiluuna, jàngeen ko ci alquran. Moo tax ne wa maa indallahi, la nekk fa Yàlla, xayrun moo gën fuuf, wa abqaata moo gën a des. Xam nga aw lay alquran la, waaye Sëñ Tuubaa da koo indi, maanaam def lu ñuy wax istihaara, moom it di wane na la nekk fa Yàlla rek la soxla. Daa ne allahuma, yow sama borom, inni man kat tubtu, tuub naa, ilayka jëm ci yow, yawmal ahadi, ci bisub dimaas, wa yawmal lisnayni ak bisub altina, wa yawmal sulasaay ak bisub talaata, wa yawmal arbaa yi ak bisub alarba, wa yawmal xamiisi ak bisub alxames, wa yawmal jumuhati ak bisub aljuma, wa yawmal sabti ak ci bisub samedi. Tuub naa bi xal bi ci sama biit xol, wa lisaani ak sama làmmeñ, wa qallami ak sama xalima gi. Dafa njëkk wax ne yow suñu borom, man kat man Sëñ Tuubaa maa ngi nii ci sa bunt di tuub, buddee ko ci bépp bàkkaar, di la tuubal rek jëm ci yow. Léegi nag mu indi, xam nga ayaamul usbon, muy semaine bi yëpp juróom-ñaari bis la, di ko dalee dimanche ba samedi yëpp mu indi ci ba ne benn bu ci nekk, bis bu ci ne rek, saa yu ñëwee rek day feddali ak tuubam diggam ak borom gi dox diggam ak borom. Moo xam tuub ga da koy def jaaree ko ci xol bi nga xam ne mooy liy takk lépp xasida yëpp xol, maanaam booy xool xasida Sëñ Tuubaa bi yëpp, xolu Sëñ Tuubaa moo ko yulli. Loolu sax da koy tuubalaale borom. Lépp lu mu bind ci xalima gi wala lépp lu mu wax ci làmmiñam, nga xam ne lii fi ne rek lii mooy xasida yi. Xasida yi ci xolu Sëñ Tuubaa lañ bay ko, ci làmmiñam lañ bay ko, ci xalimaam lañ bay ko. Ñetti façon yi rek lay xasida yi di bay ko ci moom. Benn muy loo xam ne da ko fas ci xolam, wala benn loo xam ne maanaam ci làmmiñam la, wala benn loo xam ne ci xalimaam la mu bind ko. Lii rek mooy jëmmi xasida yi. Mu ne nag yow Yàlla, maa ngi lay tuubal yow Yàlla di jëm ci yow ci bisub dimanche ak altine yépp, maa ngi tuub rek di jëm ci yow, di tuub di dellu ci yow ci bisub talaata ak àllarba, alxames, ajjuma, samedi, nga xam ne kooku mooy ayaamul usman. Léegi nag jeex na tàkk. Loolu mooy bis yi nga xam ne ñoo am ci semaine bi, mooy juróom-ñaari bis. Maa ngi lay tuubal ci suma biir xol ak sama làmmiñ ak sama xalima, waaye nag maa ngi lay tuubal ba tey di jëm ci yow fii muharram, ci biit weeru muharram, wa safar, wa safari ak safar, wa rabihal awali ak rabihal awal, wa rabihal laaxiri ak rabihal laaxiri. Su ko defee wa jumaada luula ak jumaada luula, wa jumaada saaniya ak jumaada saaniya, wa rajabin ak rajab, wa saxbaana ak saxbaan, wa ramadaana ak ramadaan, wa sawalin ak sawal, wa sil qixdati ak sil qixda, wa sil hijjati ak sil hijja. Ba tey gis nga gannaaw bi waxee ne yow Yàlla tuubal naa la ci ayaamul usbon, juróom-ñaari bis yi yëpp yi am ci semaine bi, maa ngi lay dellu tuubalaat ci fukki weer yi ak ñaar, nga xam ne at mi yëpp fukki weer la ak ñaar, nga xam ne su tuddoon at mi rek danañ xam ne bis yi ñu ngi ci biir at mi, waaye ci tuddoon bis yi rek te tuddut at mi danañ xam ne bis yëpp ak at yëpp la ci jublu. Waaye nag mu indi ayaamul usbon di ci tuubal Yàlla, waaye nag indi li ko dalee ci weeru muharram mi nga xam ne mooy weer wi njëkk ci at mi, doon weer wu ñu xormal, waaye nag ba jeexantul weeru tabaski yëpp mu di ci tuubal borom di dellu ci moom. Moo tax ma ne maa ngi lay tuubal ba tey ci biit weeru muharram ak safar ak rabihul awal ak rabihul laaxiri yëpp yëpp, ak jumaadal ula ak jumaada saaniya ak rajab, rajabul fardi ak saxbaan ak ramadaana ak sawal ak silqixda ak silhijja, muy weeru tabaski. Waaye nag tuubal gi miraaran ay yoon laa koy def. Kon gis nga da ngay gis ne kon bis bu ne rek day tuub di dellu ci Yàlla, waaye at mu ne day yeesal ak tuubam di dellu ci Yàlla. Moo tax mu ne miraaran ay yoon laa koy def. Ñii ne ko lu tax nga koy def? Mu ne tax si man ngir màggal la yow Yàlla, wa ijlaalan ak yëkkati la ka ñeel la, wa xawfan ak ku ragal min ka ci yow, wa xasiyatan ak ku wekk la ka ñeel la. Xasiya day tekk toroxlu, waaye nag man nga ko firi fii wekk, maanaam ma wekk la. Maanaam daal tuub gi ma lay tuubal ci ayaamul usbon, waaye ci at ci fukki weer yeeg ñaar li ko dalee weeru maanaam ba jeexantul weeru sil hijja yépp ci am, dama koy def jamono ji nekk ay yoon. Gis nga miraaran la wax, waaye nag def gi ma koy def, def ma ko lu dul ngir màggal la, jubloo màggal la, waaye nag ak yëkkati la ngir lan? Da ngaa yëkkati ko.
Waaye nag ak ragal la ak weg la. Lii rek moo tax jamono ju nekk ma di la tuubal ci ayaamul usbon, li ko dalee dimanche ba samedi. Waaye nag li ko dalee weeru muharram ba jeexantalu weeru sulhijja, li tax ma koy def ay yoon jublu ma ci dara lu ngir màggal la ak yëkkati la ak ragal la, waaye nag ak weg la, waxasetan ak weg la ka ñeel la. Waaye nag def ma ko ba tey wattiqaan ak teet li soxti ko sak sànc. Yàlla moo digle ñuy tuub ci bis yëpp, ci at yëpp, te képp ku du tuub di dellu ci Yàlla, sànjug Yàlla, merum Yàlla mën a wàcc sa kaw. Ndax boo xool xeet yu njëkk Yàlla alagoon yëpp, la tax mooy suñ defaan bakkaar duñ tuub dellu seen borom, waaye dañuy gën a nuuru ca bakkaar ba. Lu roo waroon xeet yu njëkk yi suñ borom daan wàcc seen kaw mbugal te du leen yërëm. Moo tax mu ne nag loolu tuub gi lu tax ma di ko def, gannaaw ba nga xam ne lii jàll na, li ma koy def ay yoon yoon ngir jublu coo màggal la ak yëkkati la ak ragal la ak wekk la, waaye nag wattiqaan ak teet li suxti ko sag sàjj wa xadd bi ko ak sag mer. Waaye nag wabtiqaa an tuub gu may tuub ci biit weer yeeg biit at yeeg yépp, wabtiqaa an ngir sàkku rek li mardaatika, li mardaatika, li nga xam ne mooy sa ngërëm, bëgg am sa ngërëm. Te Yàlla moo ne dee leen sàkku ngërëmal Yàlla. Su ngeen bëggee am li gën a màgg, dee leen sàkku ngërëmal Yàlla. Te nee na sax ngërmande Yàlla mooy li gën a màgg. Kon ngërëmal Yàlla, ibtiqaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kam masali jënate mbiru watin ba ila axiri laay. Gannaaw si nag mu julli ci yonente, mu ne fa sali, Yàlla nga julli yow Yàlla, wa sallim, te ngay sëlmal, wa barik, te ngay dolli barke, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ali, salaat gu ne ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yépp. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli tey sëlmal tey dolli barke ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, mooy sangu mboolem bindeef lu Yàlla sàkk lépp, moo xam li nga xam ne da ay jamaadaat lañ yépp mooy seen sang, waaye mooy sunu kilifa ñun jullit ñi. Turam sa dëgg-dëgg nag mooy Muhammad, mooy tekki koo xam ne dañoo sant léppam. Salaat gi na ñëw ba ci waa këram ñépp, mooy ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom deret, muy Ali ibn Abi Talib ak waa këram, waaye nag ak saabaam yi nga xam ne dañoo bokk doon jamono ak yonent bi, gis ko ba noppi gëm ko te dee ca gëm ga te muy dëgg ci ñoom. Mu ne wàccal, Yàlla na nga def. Gis nga saa yu tàmbalee ci bismillah Rahmaan bi, da ngay gis ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wàccal, Yàlla na nga def yow Yàlla, kulla yawmin, bépp bis, wa kulla saxrin, ak bépp weer, xalilan, mu doon ab xarit lii ñeel ma, wa habiban, waaye nag mu doon sama soppi lii ñeel ma, fii dunya, fii ci àdduna, wala xirati ak alaxira. Yàlla na nga def bépp weer, bépp weer ak bépp bis mu doon sama soppi waaye doon sama xarit. Xam nga loolu suñu borom nangul na ko, suñu borom nangul na ko loolu, parce que koo xam ne day tuub ci biir weer yi, di tuub ci biir at yi, fukki weer ak ñaar yëpp da ci tuubal Yàlla, waaye yemut ca bis yi sax da ci tuubal Yàlla. Te bis yi kon loolu nit ki maanaam koo xam ne sax sunu borom dane su yowmal xaame soo waxut sa cër yi ñoo koy seede. Fu nekk naa xamule ne bis bu ne loo ci mën a def si yowmal xaame, bis boobu dana ko seede ci lu baax, ci lu bon. Sëñ Tuubaa ne soo ëllëg yowmal xaame, bis yeeg weer yëpp dañ may seedal. Dem na ba ci géej gi sax dañ may seedal, dem na ba ne garab yi dañ may seedal, dem na ne malaayka yi yeenu aras dañ may seedal, dem na ba ne malaayka yëpp dañ may seedal. Kon kooku lépp koy seedal, parce que dafa nekkoon ci seen biit di jaamu Yàlla ba ñoom ñëpp dañ koy puukuréewoo. Moo tax mu ne yow suñu borom, wàccal, Yàlla na nga def kulla yawmin, bépp bis, wa kulla saxrin, ak bépp weer, xalilan, mu doon sama xarit lii ñeel ma, waaye nag wa habiban, mu doon sama soppi lii ñeel ma, fii dunya, fii ci biir àdduna, wala xarit ak àllaaxira. Nga xam ne kon bis yi ak weer yëpp xarit leen ci Sëñ Tuubaa, soppi leen ci Sëñ Tuubaa, àdduna ak àllaaxira, duñ ko seedal lu dul lu baax. Nga xam ne kon sëñ moom mostu mooy Yàlla ci kaw suuf. Kon lépp lu mën a romb itam, maanaam sëñ bi day waxante ak moom nam doon waxante géejug maa yomba ga, na ko lii saat bi kaw ni abdaman yaxfiru sanba wa kaw ni xadimal Mustafa borom maa yomba. Xam nga kuy dem bay wax ak kooku, kooku moom la ko sukuru wa ridwaanu minni wa saahidi, raqibun atidun fi jasirati maa yomba. Même raqib ak atid sax dañuy seedeel Sëñ Tuubaa ak cant gu muy jëmee ci Yàlla. Te loolu fa tabarakallahu lu yéeme la. Waaye nag saahidan, mbir moom ngay aji seedeel yow Yàlla lii ñeel ma, bi tawbati, ci tuub na suuf gu sell, yow ma ci bis ba nga xam ne laa yéen faxo du fa jëriñ mukk mukk maalun alal wala bënoonu du sax du caaginu ay doom, moo xam yu góor ak yu jigéen, ilaa mën a lu dul koo xam ne ataa dikkal na Allah Yàlla bi xalbin, ànd ko xol sa liimin buy aji mucc ci bépp ayib. Mu ne Yàlla ba tey gannaaw ba nga defee bépp bis ak bépp weer mu doon sama xarit, doon sama soppe fii ci naka àllaaxira, na nga ma seedeel ci tuub gu sell ne tuub naa ko keñ. Mu ne bis ba nga xam ne ñëpp dañuy taxaw, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne texe ñeel na ki nga xam ne xool nañ téere jëfam fekk fi mu bëri fi istixfaar. Fu ne istixfaar, buñ fekkee sa téere bi dara nekkul ci istixfaar wala bëriwul ko, safara nga jëm. Waaye bu ko bëree rek, maanaam suñu borom mën na la suturaal, dugal la ci biir aljanaam, ci biir yërmandeem. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Coy mu ne Yàlla nag ma seedal tuub bu sell, te bis ba ma ko soxlaa nag mooy bis ba nga xam ne gis nga alal mi ñuy xëccoo ak i doom yu góor yu jigéen, foofu moom ku fa mën a indi itam, maanaam Yàlla moom du fa nangu dara lu dul ak njaamu rek. Xol bu set wicc boo xam ne dafa mucc bépp gàkk-gàkk.
Lépp loo xam ne gàkk-gàkk bëgg àdduna la wala jigéen wala naafiq yecco aajo yëpp, kañaan, mbañeel ak yëpp, ngistal, gàkk-gàkk yooyu nga xam ne yu bon a bon la yëpp, nee na kenn kenn du mucc yow man xiyam lu dul mucc gàkk-gàkk yooyu. Nga suñu borom dafa wax loolu, moo tax mu ne saaxidan mbir mopp ngay aji seedal yow Yàlla lii ñeel ma bi tawbatin ci tuub an na soxo ngay aji sell yow ma ci bis ba nga xam ne laa yen fan du fa jëriñ maaloon alal wala bënoon du caagin ay doom, moo xam yu góor la ak yu jigéen. Ñu ne ko lu fay jëriñ? Mu ne ilaa mën lu dul koo xam ne ataa dikkal na Allah Yàlla bi xalbin ànd ko xol boo xam ne salimin aji mucc la ci bépp ayib. Coy kon bis boobu war nañ ko waajal ci xeeti fagguteef ci jaamu borom bi, di xelaat Yàlla, di namm sunu xelaat jamono ji nekk ñiy jihaat jëmee ci borom bi tabaaraka wa taala, di ko tuubal. Wajhal kullama katabtuhu qabla haasal yawmi ibadatan maqbulatan sakiyatan ladayka bi fadlika wa juudika wa karamika kama huwa sanni bika ya akramu. Sëñ Tuubaa yow suñu borom, wàccal Yàlla na nga def kullama lépp loo xam ne katabtuhu bindoon naa ko qabla haasal yawmi lu jiitu bii bis, lépp lu ma bindoon ci ay xasida laataa may génn ci tukki bi di dem ci tukki xaybatul baxriya, lépp lu ma mënoon di bind rek, lépp laataa bis bi daal lu ma bindoon lépp ci yam, amul bii, amul xasida gi, amul gu ndaw gu mag, yépp ci yam, lépp nanga ko far def rek ibadatan muy ak jaamu Yàlla goo xam ne waaye maqbulatan gada guñ nangu, waaye sakiyatan doon gu sell la day ko fa yow. Def naa ne mooy loo xam ne rek dara du ci rax luy xeeti ndistal, luy xeeti ndistal wala gàkk-gàkk wala yàq-yàq, maanaam bu mu ci nekk jaamu Yàlla goo xam ne daal suñ ko xoolee duñ ci gis lenn luy safaan ak ñi naan lii moom baaxut. Mu ne Yàlla nga def mboolem lépp loo xam ne jotoon naa ko bind lu jiitu bii bis, xasida yi mu bindoon yépp laataa may dem ci tukki bi, lépp na doon jaamu Yàlla, waaye nag doon gu ñu nangu moo jafe. Doon jaamu Yàlla ba noppi, jaamu Yàlla rek mën naa doon jaamu Yàlla, waaye ndax nangu nañ ko? Waaye mu ne na doon jaamu Yàlla gu ñu nangu, waaye mën nañ koo nangu ba noppi, waaye fekk buñ ko xoolee sax danañ ci gis maanaam loo xam ne dana tax ñi ne kii kat dëgg-dëgg yow ma waruñ laa nangul. Mu ne sakiyatan la dekk, sakiyatan la dekk mooy loo xam ne gisuñ ci dara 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 luy gàllankoor mbir mi, nga xam ne kon fu ne lépp lañ ramaas rek boole nangu. Moo tax mu ne sakiyatan na doon loo xam ne aji sell la la dekk fa yow, nga xam ne fu ne fa Yàlla ba vérifié mbindam Sëñ Tuubaa lépp amul lenn lu ci gàkk-gàkk, lu ci yàq-yàq, lépp lay boole nangu, te lépp mooy jaamu Yàlla guñ nangu ba noppi gërëm ko. Waaye nag mu ne soo koy def bi fàttalika na nga ko def sa ngëneel, wa joodika ak sa tab, wa karamika ak say tiraanga, kama huwa comme ni nga xamee ne sànni bi ka njortoo naa ko ci yow, yaa akram yow Yàlla muy aji tedd. Mu ne gis nga soo koy def mboolem lu ma jotoon a bind lu jiitu bii bis lépp nga def ko muy jaamu Yàlla guñ nangu, waaye doon gu sell fa yow. Soo koy def man def ma lu tax déedéet, ak si njaam laa rek. Xoolal ci sa ngëneel, sa baax gi nga baax, tab gi nga tab te ku la ñaan nga may ko, bëri gi nga bëri tiraanga te loo joxe joxe doo jeexal, te lu la sab jaam ñaan noonu nga ko gën a dàq a joxe. Te sab jaam sax yaa wax ne man lam yasalillah yaqdab alayhi, koo xam ne toog na suba ba ngoon ñaanul la nga mere ko. Buur bu mel noonu nee na ko nag soo koy nangu def ko sa ngëneel ak sa tab ak say tiraanga comme ni ma ko njortaa ci yow, ndax sunu borom dafa wax caati si xursi ne maa ngi fi sama njortoog jaam bi. Am na feneen fu wax ne anal munkasir xulubu min ajli, jaam bi de fi nga xam ne day toroxlu xolom ngir man, maa ngi foofu man Yàlla. Moo tax suñu tubaab wàcce boppam ne ko nanga ko nang sa ngëneel ak sa tab ak say tiraanga, xoolal noonu rek comme ni ma ko njortaa ci yow rek nga nangu ko noonu, kama huwa comme ni nga xamee ne zanni sama njort bi ka nekk ci yow, bi ka nekk na ci yow, ni ma ko njortaa rek nangu ko noonu, yaa akram yow mi aji tedd ci yow mi nga xam ne balay nit dala ñaan sax nga jox. Wàccaal Yàlla nga def kullama lépp loo xam ne yes duru dana bàyyeekoo, mooy dana gongee ko sadara yes duru, jàng ci alquran yusduru riha wa abona seyxun kabirun. Ha yes duru mooy gonge ko, mooy bàyyeekoo rek. Moo tax mu ne wàccal Yàlla nga def kullama lépp loo xam ne yes duru dana gongeeku min xal bi bàyyeekoo ci sama xol, wa xallami ak samay xalima, wa jawaarihi ak samay cër, min haasal yow mi li ko tàmbalee ci bii bis ilaa yow mi liqaika ba kerek bis ba may dajeeg yow te muy ëllëg yomal xam, lépp na nga ko def ak barari daan muy gën caa màgg sa ngërëm xendaka fa yow. Waaye nag bi jaayi ci darja yonent bi salla Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko yow Ali ci kaw yonent bi wa sallama tama dolli ko ëllëg coy Sëñ Tuubaa. Mu ne Yàlla Yàlla na nga def lépp lu mën a bàyyi ko ci man sama xol, nga xam ne dama ko fas muy sama tawhid, lu mën a bàyyi ko ci man xeeti tawhid wéetal la lépp ci am, wala mu bàyyi ko samay xalim moom mu bind ko ci ay xasaayit, wala loo xam ne samay cër la ñoo la ko jaam, li ko tàmbalee ci bii bis may waxanteeg yow ba keroog may dajeeg yow ëllëg yomal xam, lépp na nga ko def muy sayu ngërmande, sayu ngërmande ak bara riddan, na doon sayu ngërmande rek. Xam ne fu ni kon li ci Yàlla di ñàkk gërëm amut, na doon gën ca màgg ci ngërëm, ndax wa ridwaanu mina laahi akbar. Waaye nag fa yow laa wax, waxuma fii ci àdduna, waaye def ko nag ci darajaay yonent bi, mu daal di julli ci yonent bi ne yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi tey sëlmal ci kawam. Cëy.
Mu ne yow suñu borom wax sim ni Yàlla nag ma ñoŋal min kulima ci lépp loo xam ne yesu uni dana ma naqari, nag ma ci ñoŋal abadan ci luy sax ba foofu. Mu ne Yàlla ñoŋal ma, maanaam suñu borom fu ne bu la ñoŋalee peeg la aar la, lenn lu lay naqari dootoo ko gisati. Sëñ Tuubaa loolu dafa dem ba Yàlla defal ko loolu. Nafa maliki maa sa ani qabla ruxyatin, nga xam ne fu ne Sëñ Tuubaa nee na bala maa gis lu ma naqari sax Yàllaa koy dàq. Wax ma ne fu ne maay dàqati waaye Yàllaay dàq. Moo tax ma ne Yàlla nag ma ñoŋal ci lépp lu may naqari, maanaam nag ma ñoŋal ba foofu lépp lu may naqari daal nag ma ko dàqal, ñoŋal ma ba nga xam ne loolu du ma ko gis, wala bala ma ko gis nga dàqal ma ko. Moo tax ma wax si ne Yàlla nag ma ñoŋal min kulima ci lépp loo xam ne yeesu uni dana ma naqari abadan ci luy sax ba foofu. Te waj ma Yàlla na nga dajale, Yàlla na nga dajale yaa jaami yow Yàlla muy aji dajale ci, yaa mux nii yow muy aji doylu ji tey aji doylu loo ku la neex ci yow, Yàlla na nga dajale bay nii sama diggante wa bay nekk ak sa diggante. Yàlla ne ko waaw yow lay déglu. Mu ne Yàlla da ko laaj yow Sëñ Tuubaa loo bëgg? Mu ne sama diggante ak sa diggante laa bëgg nga dajale ko, buñ teqale ko ñun ñaar. Waaw, kanaa ko jàng damma xayaati li xayaati laa alaahu dàqilu jinaan laahi, loolu koy war ngaa xam ne kon lii ñaan bu nangu la. Dana Yàllaa ma tàpp dugal ma ci boppam. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa fu ne mën a tutut génn Yàlla, léppam Yàlla la. Fa mahma sahartu sahara saatullahi wahabalillahu nafsuhu fa mahma sahartu sahara saatullahi. Sëñ Tuubaa neen Yàllaa ma may jëmmam ja, moo tax fu ma présenté rek Yàlla lay présenté. Xoolal googu tawhid. Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la, loo xool ci moom ay cëram léppam Yàlla la. Te suñu borom moo ko waxee hadisul xudsi, sama jaam bi du dañ mukk di def ay farata ak i naafila nangam, dem ba ma soppee ko noo xam ne day mujj ma nekk, maanaam ma nekk di ab loxom, di tànkam yi muy doxee, du nopp yi muy déggee, bët yi, lu ma ñaan rek fa tabaaraka la mu may ko. Kon Sëñ Tuubaa dafa bokk ci jaam ñun. Moo tax mu ne waj ma Yàlla na nga dajale yaa jaam yow Yàlla muy aji dajale ci, yaa mux ni yow mi nga xam ne yaay aji doylu loo sab jaam bu la neex ci yow, na nga dajale nag bay nii sama diggante woo bay nekk ak sa diggante, buñ teqale kook. Waaye wax Yàlla na nga may lii ñeel ma kullama lépp loo xam ne yasuru nii dana ma bégloo abadan ci luy sax ba foofu. Maanaam lu may bégloo ba foofu rek nag ma ko may, maanaam fu ne sëñ bi day bég rek, Yàlla day jëflanteeg moom ci jëmmilam rek, sëñ bi day bég rek, Yàlla ko ko defal. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma kullama lépp loo xam ne yasuru nii dana ma bégloo abadan ci luy sax ba foofu. Waaye nag maxa kaw ni ka ànd kook sax nekkal lii ñeel ma, lu ma soxla rek ay waay waay, mu mel ni ñaari waay ñaari xarit rek, lu ma soxla rek yow Yàlla tey nga koy indi jox ma ko. Maxa kaw ni ka ànd kook sax nekkal lii ñeel ma, dama nekkal rek lu ma soxla ba yëg ne man Sëñ Tuubaa bëgg naa ko rek Yàlla jox ma ko. Waaye nag bul yem ci jox ga rek, waaye Sëñ Tuubaa dafa yéeme raadiyan mbir moom ngay aji gërëm xan nii ci man fii li xasmati ci biir ñoŋal goog nga ñoŋal ma, wal jamee ak ci biir dajale goog nga dajaleel ma ko, wal hibati ak may yooyu nga defal ma yépp, nang ma maanaam nang ko gërëm. Xam nga Sëñ Tuubaa léppam lam ci soxla mooy ngërëmal Yàlla. Moo tax gis nga bi mu ko ñaanee na ko nang ma ñoŋal, dana ko nag biit ñoŋal goog ak dajale gi nga dajale sama diggante ak yow ak lépp lu baax ak may yang ma defal yépp yépp nang ko gërëm. Gis nga raadiyan mbir moom ngay aji gërëm xam nii ci man fii li xismati ci biit ñoŋal goog nga ñoŋal ma, mooy dugal ma ci sa biit kaaraanga ba du ma gis lenn lu may naqari lu dul mbégte rek. Waaye wal jamee ak dajale goog wala hibite ak may yooyu yëpp na nga ko gërëm jëlee ci man. Amin, Yàlla na ko ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi defe. Daan na ko wa ax ni nii yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga doyluloo ma bikk ci sa kattan xanil arbaa bi wëlis may wut beneen buur di ko jaamu bu dut yow. Waaye wëbbi maa ngi lay ñaan nga doyluloo ma ci sa yonent bi sala Yàlla na nga julli ala yow Yàlla taala yow mi aji kaw ale ci kaw yonent bi wa sallama te nga dolli koolu nang ma doyluloo ci sa yonent bi xanil asbaa bi wëlis may wut beneen sabab bu dut yonent bi salaay salaam. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga doyluloo ma ci sa kattan. Jàng nañ ci nuuru daareen defe naa ne indi na ko ñaari yoon. Benn bi daf ne ax nay tani bikka anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi. Beneen bi nag moom dana xaniitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi. Bi def noonu nag ma doyluloo, bii mu ne doyluloo nga ma ko sax. Xam nga bii daf ne ax nay tani nag ma doyluloo, bii nag mu ne xaniitu doyluloo nga ma ko. Xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa yéeme. Nga xam ne kon moom Yàlla rek la def muy Yàlla. Waaye su ko defee nag yonent bi mooy échelle bi nga xam ne ci lay yéeg jëm ci borom. Nga xam ne kon du wut beneen sabab bu muy jaar dem ci Yàlla. Ku dul yonent bi rek mooy buntam, mooy léppam. Digg ma yonent bi kenn doxut ci. Laa taj'alanna bayni wa baynaka abad waasitatin siwal muqaddami sana. Kenn doxut ci digg ma yonent bi. Moo tax man Yàlla nag ma doyloo ci sa kàttan walis may wut beneen buurti ko jaam bu dul yow. Waaye nag ma doyloo ci sa yonent bi, mu dal di julli ci yonent bi ne yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci kawam tey sëlmal. Maanaam walis may wut beneen sabab bu dul jaaree ci yonent bi. Maanaam fu ne yonent bi mooy sama buntu, ci Yàlla laa jëm, mais ci yonent bi laa jaar. Yàlla nag ma ko defal. Yàlla defal na ko sax, ndax wax na ci barab bi bëri na, Yàlla defal na ko. Yaa mux ni yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji doyluloo sab jaam bu la neex, te yow yaay ki ma doyluloo fii dunya, fii ci biir aduna, wala xer tak àllaaxira. Mu yow Yàlla mi nga xam ne yaay kii doyluloo sab jaam bu la neex. Suñ ne alxanniyu mooy ku doylu, nga xam ne ku soxlaalul kenn dara. Maanaam alxanniyu maanaam mooy ku doylu anil insi, walis nit ñëpp. Waaw, wala nga ne xanil wara, walis mbindeef yëpp, nga xam ne soxlaalu kenn dara. Waaye buñ ne almux ni bokkut ak alxanniyu. Almux ni mooy koo xam ne mooy xool ku ko neex doylu loo ko ci moom. Waaye buñ ne alxaniyu mooy koo xam ne dafa doylu nii rek, nga xam ne soxlaalul kenn dara. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallaahi Ilallaahi wala huwal xaniyul hamidu. Kon nit ñëpp dañoo aajoo jëm ci Yàlla, mais Yàlla moom dafa doylu ci boppam. Moo tax man yaa ma wax ni woo naal yow mi nga xam ne yaay aju doylu loo sa jaam bu la neex ci yow, te yaay ki ma doylu loo, loolu la bëgg wax fii duniyaa, fii ci àdduna, wala xat ak àlaxira. Mu ne ko allahuma inni ittaqastu ko rabban waliyan wa nasiran abadan. Mu ne allahuma yow suñu borom, inni man Sëriñ Tuubaa kat ittaqastu ko jàpp naa la rabban, jàpp naa la ba mu dëgër, fii lu yaqin la. Ittaqastu ko jàpp naa la rabban, mbir moom nga nekk di sama borom, waliyan doon ku méngoo samay mbir, wa nasiran doon ku may. Ittaqastu ko jàpp naa la rabban, jàpp naa la ba mu dëgër, fii lu yaqin la. Ittaqastu ko jàpp naa la rabban, mbir moom nga nekk di sama borom, waliyan doon ku méngoo samay mbir, wa nasiran doon ku may dimbale, abadan nag ci li sax ba faw laa ko jàpp. Wa jàpp naa ba tey sayidina ki nga xam ne mooy sunu sang Muhammadin, tur mooy Muhammad, salla Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci kaw yonent ba salamata nga dolli ko. Moom it dama koo jàpp nabiyan mu doon sama yonent, mooy ki nga solo, wa rasulan mu doon ndaw li nga xam ne mooy ki nga yónni, wa wasilatan jàpp naa ko mu doon sama wasila bi dox sama diggante ilayka jëm ci yow, abadan ci luy sax ba faw laa ko jàpp nag. Waaye nag wa ba tey jàpp naa ahla badrin, waa ahlu badar, raddee Yàlla na doole gërëm allah yow Yàlla xan hum walis waa ahlu badar. Jàpp naa leen ñoom ñëpp rufqatan ñi doon samay àndoor fu ma jëm, moo xam ci tukki bi ak fu ma nekkul ci tukki bi yëpp ci am. Wa jàpp naa al muminina mboolem way gëm ñu góor ñëpp, wal muminaati ak way gëm ñu jigéen ñëpp, ixwatan ñu doon samay mbokk. Coy dégg nga Sëñ Tuubaa nee na ko yow sunu borom, man kat jàpp naa la nga doon sama borom te ma nangu ko ak ay dëgg, waaye nag nga doon kuy méngoo sama mbir, lu ma bëgg yaa ma ci taxaw, ndax allahu la si nasala kitaab wa huwa yatawalla saalihiina, allahu waliyu la si na amanu. Waaye nag sunu borom nee na wa annal kaafirina laa mawla, yéefar ñi duuma seen kilifa de, waaye jullit ñi nag maay seen kilifa. Kon loolu la nga cee déggee ci wax Yàlla jooju rek, ñëpp moo leen sàkk, waaye day jàngal ne am kilifa mooy li am solo, am kilifa mooy li am solo. Moo tax mu ne ko jàpp naa la nga doon sama borom, doon kuy méngoo sama mbir, doon ko may dimbali, fu ma soxlaa ndimbal su ma ñaanee rek nga defal ma ko, waaye nag ci luy sax ba faw laa ko jàpp. Jàpp naa sunu sang bii nga xam ne mooy Muhammad, mooy ku ñu sant léppam, mu dal di julli ci moom. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi tey sëlmal. Jàpp naa ko mu doon sama nabiyu, doon sama rasul, mooy ku Yàlla solo dee ko, waaye mooy ku Yàlla yónni. Waaye nag jàpp naa ko mu doon sama wasila. Nga xam ne kon léegi sëriñ bi radiyallahu anhu wasilam dëgg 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 boo ko bëgg a xam mooy yonent bi. Waaye nee na waa ahlu badar ñoom it jàppee naa leen ñi sama àndoor, nga xam ne fu mu jëm rek day ànd ak waa ahlu badar, ndax moom da doon mbébét, bokk na ci li sabab sax mu bind xasida gi mooy mbébét bokk ci waa ahlu badar. Kon li nga gis fu ne muy leeral fii ci jëmmi tarjumaan ji, moom lay sant ci biir xasida gi. Li muy wax maanaam ci biir tarjumaan ji fu ne boo xoolee xasida gi lépp moom lay cant. Jàpp naa waa ahlu badar ñu doon samay àndoor, mu ne Yàlla na nga doon lee gërëm ñoom waa ahlu badar ñoom ñëpp, waaye nag jullit ñëpp dama leen jàpp ñu doon samay mbokk, moo xam ñu góor ñi la ak ñu jigéen ñi. Alquran nee ne innamal mu'minuuna ixwatu, jullit ñëpp ay mbokk la. Lii fi ne boo demee ci Wasilatu Rubuh yëpp da koy leeral, benn bu ci nekk ni mu ko jàppee hadis yonent bi, alquran, jullit ñi kenn ku ci nekk xibla kaaba gi, kaamatul musaraf, ak nu jàppee iblis muy noonam, jàppee jullit ñi muy ay mbokk. Boo demee ci Wasilatu Rubuh dafa naan firoo nañ ko. Léegi nag mu ne fësal li Yàlla na nga julli yow Yàlla. Mu ne fësal li Yàlla na nga julli yow Yàlla, yow sunu borom, Yàlla na nga julli, wasalim ta nga sëlmal, wa barik ta nga dolli barke ala sayyidina ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram, wa saxbi ak saabaam yépp, salaatan julli goo xam ne wa salaaman ak sëlmal, wa barakatan ak barke boo xam ne taj xalu da nga defee bihaa ci sababu julli goog ak sëlmal goog xasiidati sama xasiida haasihi gii da nga ko def min ahbib muy gën caa sopp, muy li nga gën a sopp as sukkuri ci ak cant yi nga xam ne ileek jëm nañ ci yow, yaa badi yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji fent lépp te xooloo ko. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabal alamin, yow Yàlla mi borom bi diif. Mu ñëw suñu borom, maa ngi ñaan nga julli tey sëlmal tey dolli barke ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, doon sunu kilifa, turam mooy Muhammad, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yépp, waaye salaatu wasalaam goo xam ne day ànd koog barke. Waaye da nga defaalee sax ci sababu salaatu wasalaam goog sama xasida gii mboolem bindeef yi nga xam ne dañuy jaamu jaamu cant di jëm ci yow, maanaam xasida gi na la ci gënal, mooy li nga gën a bëgg, na doon li nga gën a bëgg. Maanaam mboolem cant yi nga xam ne doomu aadama ñi ngi la koy cant jëmee ko ci yow, xasida gi na la ci gënal, yow mi nga xam ne yaay ki fent lépp te xooloo ko. Yàlla na nga nangu ñaan, yow mi nga xam ne yaay borom bi def. Moo tax mu ne taccalu da nga defee biyaa ci sababu salaatu wasalaam googu xasidati sama xasida haasi gi mina ahabi mu bokk ci gën caa sopp asukuri ak cant ileeka yi nga xam ne dañu jëm si ci yow, yaa badiix yow Yàlla mi aji fent lépp te xooloo ko fenn. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi def. Mbokk yi, kon gis ngeen ne tarjumaan ji tarjumaan ju am solo la. Bu ngeen di xoolee tarjumaan ji lim fi indi nii lépp, booy xool moom lay sant rek. Boo xool fu ne buñ déparé dana gën a leer, waaye li muy sant li ko tàmbalee asiru ba xasida gi jeex, maanaam fu ne génnut li nekk ci tarjumaan ji. Nga xam ne fu ne li nekk ci tarjumaan ji da koy ñaan Yàlla.
Waaye li lay xam ne nangul na ko léegi nag, bu duggee ci biir xasida gi benn par benn, ni ko Yàlla nekkalee ci ay tirangam, ni ko Yàlla jas boo di ko jëmee ci moom benn bu ci nekk, ni ko Yàlla di yoolee fu ne, lii rek la ñaan ci tarjumaan ji. Léegi nag su duggee ci biir xasida gi, da ngay gis ne benn bu ci nekk ci xaralam da ngay gis nu mu koy teqantalee di wane ne Yàlla defal na ma lii. Loolu xasida gi kon dafa jëm ci xasida ak cant ak wéetal borom tabaaraka taala, waaye nag di tagg téere bu màgg bi fa tabaaraka te muy Alquran, muy téere boo xam ne téere bu màgg la. Kon nag mën nañuy dugg ci wayi incha Allah bu sobee suñu borom.